Wa xulqihi ittifaqa sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali, kama bika stacaada min shaytaani wa nawwara alquluba kal awtaani. Barke Cheikhul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew yépp, noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, cant gu wér, di feddliwaat sunu jaayanteeg moom, di feddliwaaleel ñépp jaayanteeg biir ak goog bitti, di dellu di ko waxaat ne ci sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy jëmm duñ dellu gannaaw, duñ dëpp, duñ ko bàyyi, duñ ko yoxomal mukk, ci biir ak ci bitti. Di jéggulu it bu baax. Jéggulu gi it li ko waral mooy gàttaayu kàddu yi, ndax li ci jiitu mooy ñëw naa ba agsi, waaye mënuma ñàkkatee, waaye wéra dina wéra di gu jéggi dayoo. Fi ma toog bari na ay mettit lool ba mu ëpp lool sax. Beneen bi ci des mooy li ñu bëggoon a wax ci Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñi fi jaaroon wax na lépp ba wax ca loo xam ne sax waaj ñu ko woon ci xasiida yi. Gis ngeen Sëriñ Fallu li wax na fi loo xam ne waaj ñu ko woon sax ñun. Kon loolu sant nañ suñu borom. Kon nun suñuy kàddu fu muy jëm fenn fu dul feeñal suñu mbégte képp. Suñu mbégte nag làmb nañ ci loo xam ne xajul ci làmmiñ. Li ci nekk ci sama xol ci mbégte ak cant, làmmiñ wi mënu koo dékku mukk ci àdduna. Li ma ci mën a génne jàllale ko lu néew a néew la, matul sax azakay li des ci biir, wallahi alazim. Di sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci ñëpp, waaye di leen santal it Sëriñ Tuubaa. Li tax ma leen di santal Sëriñ Tuubaa mooy baraana ku bëgg lii te amu ko, bare na ku ko bëgg am moyen yi te amul ku ko ca jàppale, bare na ku ko bëgg man ko am moyen yi te amul fu mu ko defee, mooy mataay ga ca biir. Kon bu leen Sëriñ Tuubaa dimbalee ñu nangu am man-man bi, am barab bi, am jàppale gi, am ñeneen ñu ñëw jàpp ca biir, loolu ak cant war na ci bu baax. Ndax Sëriñ Tuubaa du kum neex rek nga jóg ne yaa ngi liggéey jëm ci moom, moom lay soob mu tànn la. Kon sant nañ ko ci loolu bu baax, ñu ngi leen ko ci santal. Waaye man li may sant Sëriñ Tuubaa mooy bari na lool, waaye dimbale gi ma dimbale ba liggéey bu toll nii, màgge nii, rëye nii, mu dimbale ma def ci seeni xel ngeen tànn ma ci seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax ak seen yaakaar ju rëy, donte li ngeen yaakaar lu toll ne zarra amu ci sax, waaye mboolem luy nuru ayib ci man, sëñ bi nëbb na leen ko ba tegu leen ci seen bët. Jàpp ak yaakaar gu ngeen yaakaar ne xëy na lenn leen ci sëñ ba rek tax ngeen wax ne nañ ñëw nuru ku leen jiite ci bis bii. Loolu sant naa ci Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, sant naa ko, waaye nag def naa ko mu dig laxasaay bu wér. Ndax bu doon dama nekk fii ci dëkk bi wala ma nekk beneen dëkk bu nekk ci réew mi, ngeen wax ma ne ma Bachir am na lu bëgg ci nga ñëw teewal ñu ci liggéey bi, bu boobaa ma ne xëy na li ma fi nekk tax, waaye ca Sénégal laa nekk. Ngeen waxtaan ci seen biir nu mu leen soobee, jël seenu ñaq yónnee ma ko, sonn ci lool ci lu ma yëgut, sàkku ngir ne naa ñëw, te bu may ñëw yéenee laaj nu ma ko bëggee ngeen defe ko noona. Loolu sant naa ci Sëriñ Tuubaa, wallaahi alazim, sant naa ko ci wér, di ñaan ci barkeb xasida yi mu def leen, defal leen lu kawe seen jort. Geneen cantaat gi mooy samay kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, ki ci jiitu muy maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waxoon naa leen fii daaw ne leen man li ma gëm te di ko dund mooy ak taalibe. Dara ñoruma lu doonu donga, Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Fallilu daf may wax ne ma sa maam de nee na ma woon, Sëñ Falloo ko waxoon ne ko na ngeen góorgóorlu ndax seen maam jii di Sëriñ Tuubaa lu ko ci waaye jege jege boo kañut doo ci mos dara. Kañ ñi mooy doonu dong dong fas yéene sàkku. Loolu moom Sëriñ Tuubaa dongaak doom ak ñëpp la ci yemale. Am na lu mu yor loo xam ne loo ko jege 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 jënd rek ay tax nga jot ca. Loolu moom dong yëpp maas nañ ko maase xam. Bala caa kenn jot nag da ngay kañ ñi. Dégg ngeen fii léegi sëñ Bushra wax na ko, Sëriñ Fallu wax na ko, nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada jëm waxoon. Yéen ñëpp maa ngi leen di yee ci ngeen maase xam ne daj naa ci aw coono aku tiis loo xam ne njëkk may am lii ma am kenn mësu koo gis ci aw tiis. Kon nag mag mu toll ni Sëriñ Tuubaa bàyyi léppam nekk ci àll ay at, toog ci taatuk màngo juróomi ati Yàlla, muy ngelaw ci kawam di taw ci kawam, lekkut naanut, waxal na ci boppam ay mbindi boppam ne am na koor goo xam ne ci xobi màngo gi la doon rocc di bu waxtu xëdd jotee yëy yëg cafka gi muy xëdd gi, bu ndog jotee mu rocc ci yëg cafka gi muy ndog gi ba weeru jeex, juróomi at yépp. Mag mu toll noonu di sàkku loolu, te di ngeen léegi li ci sëñ Fallu wax ak sëñ Busra ñoom ñëpp ci coono yi mu daj ngir sàkku dara, ñun ñu wëlbatiku bëggaat ca loolee ba noppi bëgg koo amee ci sunu noflaay, dañuy nax suñu bopp. Du noonu, faw ñu jaayante. Nan ko waxoon ne ko ñun ñëpp bu ñuy jébbalu dañuy wax ne ko jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak alaaxira, loo ñu digal danañ ko def, loo ñu tere danañ ko bàyyi. Ku jébbalu sa bopp nag lépp lu taq ci sa jëmm ca njébbal ga la bokk. Amatoo alal, amatoo njaboot, amatoo dara. Loolu wax nañ ko, waaye dañoo koo war a firndeel dëgg, dund ko bu wér a wér. Leen am lépp ñu yokk Sëriñ Tuubaa moo nu moom, ku la moom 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 sa lépp. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci wàllu googu. Sëñ maam Cheikh moo fi Sëriñ Tuubaa ci jataay bi, ndax bu ne woon yéen ñi nekk fii yéen a des ci yoonu murit, moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Kon moom fu nekk te xam ne moom moo bu ne woon yéen doo nga fa des moo fay Sëriñ Tuubaa, kon kooka moo fay Sëriñ Tuubaa ci barab booba. Kon moo fi Cheikhul Khadim, donte dem na it ñi ngi koy siyaare te di ko ñaanal maamam defal ko lu kawe njortam. Mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci moom it, keneen na nga fi koo xam ne sama kilifa waaye sama rakka di doom Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdul Ahad mi ngi ci jotaay bi. Sa ñi ngi koy ñaanal moom it maamam defal ko lu kawe njortam. Xam naa ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne néewaa na ndaw lu ma ko xam, loolu moom man leer na ma ndax jaxasoo na ma ak moom. Te it am na ay yëngu yoo xam ne ku dundut Sëriñ Tuubaa mënu ko yëngu, xalaatoo ko sax. Wax naa ko Momadou Gueye ñoom ñii barki démb, nee naa leen nit boo fekkee da nga ko bëgg a gàllankoor ca la ngay def, da nga koy def loo xam ne xolam nanguwu ko, nga xool léegi mu woon la gannaaw. Seetlu naa ne diirub li mu fi nekk lépp, minute bu ne lu coow li bari bari, bu ñee di wax ma nga wëlbati ko ci ñoom, bu ñii di jàng xasida mu wëlbati ko waat ci ñoom, ba fii ma toog di wax ak nii mi ngi nii toog. Kon Mbàkke Yàlla nga gudd fan te sa maam defal la lu ko sa njortu ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim ak mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi it. Am na yeneen kilifa yu fi nekk, ñoom ñëpp ni ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal leen lu kawe seen njortu. Gis nañ leen waaye gis gi ñu leen gis amul njariñ. Cheikhul Khadim mi tax ñu jóg rek doy na sëkk lépp, mat na kuutaat ci ñoom. Yàlla nañu wuutu ci ñoom ci barkeb Cheikh Mamadou Fadilou. Yeneen mbooloo yi nga xam ne it jóge nañ ci yeneen barab yu teqali ko, am na ñu jóge Brescia njëkk kuréelu xasida yi. Yéen waree kuréelu xasida yi seen canti bopp ngeen am, ndax yelloo ngeen baatub cant bu fekkoon am na lu ko ëpp loo xam ne tuddut cant, yéen jànkati xasida yi yelloo ngeen lu ëpp loola. Ni nga xam ne ni leen Sëriñ Tuubaa wormaale ba amal na leen seen barabe bopp ëllëg yomal xiyaam te moo ko wax, noonu ngeen yelloo ay cant yoo xam ne buñ ko mënoon a wax ci weneen làng. Li may faral di wax ne Seexul Xadiim buñ fekkoon dañuy wut làng woo xam ne kenn du ko mas a wax ci àdduna, buñ koy waxtaanee jël làng woowa buñ noppee dencaat ko, nga xam ne moom képp moo koy moom, loolu la yelloo. Jànkati xasida yi noonu la mel. Kon bu amoon baat bu ëpp cant, baatub cant nga xam ne daa tudd cant waaye du ko ëpp, loolu ngeen yelloo. Xëy na ma ñëw ci kanam. Ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi te jóge ci yeneen gox, am na ñun ci gis ñu bari. Jël naka jërul ñu tudd ñëpp, waaye Gis nañ ñëpp, Sëriñ Tuubaa gis na leen, Yàlla na teg ci yéen loxo. Sant nañ daal, sant mënta weesu sant, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ ko bëggee toppaloonu mën naa dem ba bëccëg te du jeex. Soxna yi am na cant yoo xam ne yelloo ngeen ko, ndax ñi fii bu nu amee tal ak manuk mën a toog fii ba mën a liggéey liggéey bii, yéen a ay fan yéen a ngi jàpp ci liggéey bi, jàppin woo xam ne lépp ñu ngi ko yëg, tàyyiwu leen, toqiwu leen, yokkiwu leen ci dem bi ak dikk bi ak ca waañ wi ak ci lépp, ba noppee wëlbatiku bàyyi loola, dékku coono booba ñëw boole kook coono toogaat bii. Kon Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa taxawu. Alxuraan ba muy wax ku jëf néewul woon bu góor defee nangam ma defal ko nangam, bu jigéen defee nangam, déedéet, góor ak jigéen ñëpp laa yemale, ku ci def lu baax ma fayala lu kawe sa njort. Man amila saalihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba la waxoon. Danaa defal lu kawe sa njort, dund gu neex, ni dund ni nga bëgg a dundee, loolu mooy xayaatan tayiba. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa taamal saalihan, loolu la waxoon, te mooy lii ngeen def, doon ay jullit, doon ay taalibe, ba noppi jàpp liggéey bii nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy def te di ci yaakaar lu baax, ngeen def ci lu ci mënut. Kon am nañ rafetu njort ci ne li ngeen bëgg lépp suñ borom da leen ko defal ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla bu seen yaakaar tas, Yàlla na ngeen am lu koy seen njort ci zahir ak ci baatin. Noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne tëliwul dara, te it defal na boroomam loo xam ne lépp lu xel daj ci barkeem moom suñ boroom fekk la ca. Mën naa ci joxe mel ni misaal ci ñaan googu may bëgg a ñaan. Cheikh Mouhamadul Mourtada mu mag dafa am bis muy tukki, yàgg na, dem ba ci yoon wi mu fàttaliku ne tey la àllarba, mu wàññi ko ne tey la àllarba, kon nan bàyyi ba àllarba ji jàll. Daal di dëpp, nee ñu bi muy tolloo kër sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, mu daal ne naa fi jaar nuyu ko doo ko jàll. Bi mu fi jaaree nuyu ko ba noppi daal ne ko dan doon dem sax, waaye ñu fàttaliku àllarba ji, ñu ne nan fomm ba àllarba ji jàll. Sëñ Seex ne ko boo amee loo bëgg a doxi Mbàkke, demal nga doxi ko. Yéen seen baay bis yi bis bu nekk defal na ci Yàlla loo xam ne bis boobu am na kersak di lor ku bokk ci moom. Daal ne ko bis yaa ngi ne siiw a gis kenn ku bokk ci Sëñ Tuubaa ba teral ko, waaye benn bis buy wër lu bokk ci Sëñ Tuubaa ngir teg ko coono amut. Boo amee looy doxi demal seetal bis bu la neex nga dem, bis buy lor dana lor keneen ku dul ku bokk ci yéen. Sëñ ba nee na ca la sukkandiku ba dem doxi soxlaam te dara fekk ko ca. Loolu li ma ci jublu ci nett léegi mooy damaa bëgg ñaan ñaan goo xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi toll na noo xam ne attan na lépp. Ma bëgg ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadul Xadim, képp koo xam ne sol nga saw daal li ñëw ci liggéey bii, wala sa jëf dugg ci, moo xam ñëwoo waaye yónnee nga, wala sam xel ku doxe woon nii wala ku doxe woon nii, wala sa xol am yéene ci ne man de bu ma ko fekke woon nangam, maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallilu Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp tey ak ëllëg. Yàlla mën na ko, tëliwut dara, ndax wax na ne yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin. Am na ñoo xam ne buñ defee lu nuru ab safaan dama koy soppi def ko aw yiw. Kaman loolee te jëf yi nit ñuy jëf ci ay safaan du ko wàññi dara, li ñuy jëf ci lu baax du ko yokk dara. Kon kay nan xool nin bëgg ñu waxe ko noona. Na nga koy ñaan kenn ku nekk bu mu topp kenn dara ci barkeb xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Ñëpp nag laa wax, ñëpp, kenn ku nekk li nga bëgg rek Yàlla na la ko defal. Yaa xam lu mën a doon mën na ko, lu mën a doon rek mën na ko. Yàlla na ko Yàlla na saafara aaju yëpp barkeb Sëriñ Tuubaa. Kuréeli xasida yi 2 minute ñu sant leen gërëm leen. Seenu cant kenn képp ko man muy Cheikh Ahmadul Khadim. Yàlla na leen sant te am nañ ci yaakaar, ndax moo waxoon ne xasida yi de maa ko bind, waaye ñi koy jàng maa leen di tànn. Kon du kum neex nga jàng xasida, du kum neexit nga doon jàngkatu xasida. Kon ku Yàlla dimbale ba nga doon ko, war nga koo sant bu baax te góorgóorlu nag. Waaye jàng xasida dafa am, jàngkatu xasida dafa am nu mu war a mel. Benn xasida yi def ko ca moom ci saase, mbaa moom mu jéem a mel mel lu noona ban fekk ko ca. Jàngkatu xasida foo ko waay gis war na koo xàmmee ca saasa ci wax ji. Loolu ñëpp la sax, waaye moom moo ci raw ci aw waxinam, ci doxinam, Ci jikkoom, ci tooginam, ci ak jaxasoom ak doomu aadama yi. Nit ku laabiir la war a doon, ku nooy la war a doon, adduna war ci bëgg dara. Ndax xasida xam ngeen li muy njëkk def ci xol mooy moñoxe lépp luy nuru gàllankoor buy tee doomu aadama bi am ngërëmul suñu boroom. Wax naa ko ay yoon, lu mel ne rëy, xañaan, nay, xamadi, diis, tayyel ak yu mel noonu ba mu bari ba bari, yooyu xam ngeen ne ay jeexeet lay doon yoo xam ne ci xolub doomu aadama lay doon, lay nekk. Jànkatu xasida nag saa su ubbee xasidaam yëkkati aw bayit, dana am leer yu ci jollee màbbu benn gàkk bu nekkoon ci xolam ci yooyu ba yëpp mat. Kon nit ki bu taxoo xasida ba noppi ku ko gis ne acam, war naa seetaat boppam bu baax. Loolu moom mooy li wér. Kon loolu ab soññ la, waaye yelloo ngeen ak cant it, ndax mënoon ngeen a nekk ci leneen te defu leen ko. Te bu boobaa it du tee ngeen doon dongay Sëriñ Tuubaa ni ñëpp, waaye ba ngeen ci boole nag tànn di jànkati xasida ci ngeen kawee ñëpp. Loolu leneen la moom, leneen la. Sëñ bi daana wax ne sama xasida yii buñ dee ay njanaaw, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy diglu ñooy donq yi. Daal ne xanaa ñooñu kenn mënu ca dem bàyyi moroom ji, ñu ne déedéet, mu ne noonu la sama xasida yi mel. Kon xasidaa ngoog, jërë ngeen jëfe yéen, yàlla na leen Sëriñ Tuubaa defal lu kawe seen njort ci wàll yépp, biir ak bitti. Mboolem li ngeen bëgg lépp yàlla na leen ko Sëriñ Tuubaa defal. Day fajal aaju yi ñëpp, bu koy faj da leen ci dugal, waaye wëlbatikuwaat ber leen fajalaat leen seen aajo yi boppaat ci barkeb xasida yi. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def. Wallaahi alazim, yéene naa la jànkatub xasida loo xam ne yéene naa ko ñëpp, waaye yéene naa jànkatub xasida loo xam ne maa ngi seereel Sëriñ Tuubaa ne buñ ma doon séddale loo tey, fu ma fekk jànkatub xasida faaw xolam sedd, faaw wuuj. Dama leen bëgg ci sama xol, ndax xasida yi laa bëgg, ndax Sëriñ Tuubaa laa bëgg. Loolu moom mooy dëgg ci man. Kon yàlla leen yàlla teral adduna ak alaxira. Leneen li ci des muy ab soññu boo xam ne dafa jëm ci mbooleem ñëpp ñu fi teew ak ñi nga xam ne ñëw nañ te dem ak ñi ñëwut, mooy di yalwaan ngir yàlla ñu dagg ko waat ñun ñëpp, daggiwaat pas-pas yi ci nii ngeen ànde. Murid yaa ngi nii toog, tijaan yaa nga ne, xaadir yaa nga ne, laayeen yaa ngi ku ne ngi fi, ay naar gis naa leen fi, ku ne gis naa ko fi. Doonul ne ñëw gi ñii dañuy ñëw rek ndax dañ leen a woo ñu ñëw, suñu yoo ñàkk ñëw, ndax ñun bu ëllëgee dañuy xewle woo leen, déedéet. Da ngeen di ñëw ñëw goo xam ne ñëw dëggu lay doon, ngeen ànd ci seeni xol, bëggante te yàlla tax donc, jàppante te yàlla tax, di dimbalante, di yërëmante. Su ngeen ko defee, lu ngeen bëgg suñu borom fekk leen ci fajal leen seen aajo. Waaye nag bu fekkee da ngeen a jàppante jàppante bitti, ku gis sa morom kafreeta bu la wanee gannaaw nga ne moo ñàkk fayda, wax ay ayib ci moom yu bare bari, na la leer ne dana bari loo song te doo ko daan. Loolu moom mooy li wér. Bu fekkee ne murit bi bu ñëwee fii ngeen toog xas tijaan bi, wala mu dal ci kawam, wala mu saaga ko, wala nangam ak nangam, te bu ko gisee raayal ko gannaawam ne ko sama doomi ndey yi, loola la muy wax du dëgg, du lu ko ab sëriñam digal. Waxoon naa ko fii daaw jéeg ak daaw, danaa ko waxaat. Bu fekkee ne tijaan bi bu fekk gisee murit bi raayal ko gannaawam kafree, te bu ko wanee gannaaw wax ko ay ayib, la muy dund du dëgg, ab sëriñam digalu ko loola. Ay jullit lanu, innamal muminuuna ixwatun, daal di cay teg ne fa aslihu bayna axawaykum, rafetal leen ni ngeen di àndee. Dañ ko war a rafetal. Rafetal gi nag teewul nun am nan am Sëriñ Tuubaa, ngeen am Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, ñi am Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani yi, waaye teewul nag ñoom ñëpp dañoo lëkkaloo. Cheikh Ahmadul Xadim njëkk boroomam di ko jox ndigal ci mu jaar yoonam wii, kenn ku nekk ñoom jaar na ci yow ba dund ak yow aw dundin wu yàgg yàgg, ba ban ko jox ndigalul mu xotti yoonu boppam bam ak ci fii mu agsi ba am ci lii mu ci am, ba àgg fu kenn àggut. Kon ñooñee bu ndur woon dara du jaar ci ñoom, ñu mat sëkk leen nit yàlla yu mat sëkk. Yéen ñii ànd ak ñoom na ngeen mën a waat ne ku ci melut nu, ku ci mel nu wuuteeg na ñooñee mel, wàcc nga yoon wa te la nga bëgg ci moom doo ko am. Nun ñii ànd ak Serigne Touba, ku ci mel nu wuuteeg na Serigne Touba bëgg, wàcc nañ yoon wa te leen bëgg Serigne Touba duñ ko am. Nan jàppante te bëggante, raxas suñuy xol, sellal ko, jàppante ngir yàlla tey dimbalante. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci barabu liggéeyukaay yi te am fa kàttanu mën a jàppale ñi liggéeyut, dimbale leen leen ñu liggéey te yàlla dong tax. Waaye ci lu dul bu ëllëgee nga ne ko bu dul woon ak man doo am poste sàngam, dara àdduna jëlu ko. Ndax kenn ku nekk buñ la bàyyee woon ak sa bopp doo am ci sa la nga bëgg dara, te kenn ku nekk dañ laa dimbale.
Kenn ci yéen ku fi jekki-jekki ni fi cëpp tey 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 am li mu bëgg tey tey lépp, am liggéey, ami këyit, am nangam ca bés ba, amut fenn. Womat nan la wutal lay këyit ci bés ba, mbaa ñu wutal la ko njëkk ngay ñëw, womat la yóbbu la ci liggéeyukaay wala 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 wala. Waaye lu mën a doon jaar nga ci loxob kenn. Loxob ka nga jaar bu neexoon suñu borom mu weñ loxoom, doo ca jaar, doo am la nga bëgg. Kon kenn ku nekk ka nga tane dimbale ko. Ku bëgg ñu lay dimbale, del dimbalee. Ku dul dimbalee, bis dana ñëw nga soxla ndimbal, doo gis ku la dimbal. Na ni dimbalante. Ñépp nag laa ci yemale. Amul murit bi, amul xaadir bi, amul tijaan bi, amul layeen bi. Lii may wax mooy dëgg ci man. Loolu laa gëm. Kenn ku nekk la nga man sa moroom mënu ko, mënal ko ko. Kenn ku nekk la nga am sa moroom amu ko, amal ko ko. Waaye tamit dëgg ci yow it nag, waxuma def ko ba noppi dellu sa kër naan diw de budul woon ak man, daray àdduna jël ko. Te it ku soxla wut ndimbal fii ci àdduna, ndax nee nga am nga loola doy, bis dana ñëw faatu jot nga ne yomb ci bàmmeel, soxla nga fa ndimbal. Ku lay dimbale? Ku toog fii jàngal lay lixlaas, mbaa ab kaamil, mbaa ak xasida, mbaa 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 mu fekk la foofee nga nekk, ndimbal loola soxla nga ko. Te wallaahi alazim bis boobu ñëpp a soxla ndimbal. Ku bëgg ñu lay faj, wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Ki amal njariñ nit ñi day toog fii ci àdduna yàgg fi lool, waaye du yem ci yàgg fi. Bu ëllëgee bu demee fa mu jëm dafay fekk la mu bëgg. Kon dimbale am na solo lool. Te it donte benn fan la wala benn minute ci sa dund, bu ko xeeb. Buñ la ko fayee doo ko xeeb mukk. Loolu maa ngi ciy soññewaat, maa ngi ciy insisté waat, ñaaxaat ñëpp. Kenn ku nekk la nga defoon ci sa xol ci mbaax, ful ko, yokk ko. Bu ca dara nekkul woon, fasal yéene mu nekk ca. Kenn bañ a yéene kenn lu dul noonu, kenn bañ a bëggal kenn ab safaan. Lenn lu nekk boo xam ne bu ne la woon kaa ñu teg la ko nga lànk, bu ko kenn yéene sa moroom mbaa nga di ko teg. Nan góorgóorlu bu baax. Lii la ñu suñuy sëriñ sant, lii la ñu digal. Su nee dañuy toog fii sant Sëriñ Tuubaa kat, dajaloo fi ñun ñëpp di xàll xàlli, jàng nañ xasida, tabaarakallaahu, sant nañ ci bu baax, waxtaan nañu Sëriñ Tuubaa am na solo lool. Waaye buñ génnee fii xol yëpp delluwaat ca nan meloon démb, amul benn njariñ. Bu boobaa day jigi amul njariñ, ndax ñenn ñi dañoo jóge dëkk ba dëkk, ñii dox ay téeméeri kilomètre, ñii bàyyi seeni liggéey, ñii notte ji woon sax wéy ca doxee ñëw continuer bëccëg gi waat àndaat ak ñun ci liggéey bi fanaanaat. Coono yooyu yëpp nga daj ko ci magum jëmm, te fa nga jëlee amul benn, fa nga demoon ngir loolu amul benn résultat. Boo ñëwee ñu ne la loo fa jëlee, ku ko xool ci yow du ko mën a xam, amul njariñ. Koo ci xam ne da ngaa nar a ñëw fii, te boo ñëwee toog di xaqataay ak a coow ak a lekk ak a naan ba ñibbi jot nga dem ñibbi, bay boo nga toog sa kër tëdd sa lal boobee nelaw moo ëpp jàmm ci yow. Koo ci xam ne boo ñëwee loo xam dong nga fi wut si, naa xool ba xam nu mu def ak naa xool ba xam am na njariñ ak amul njariñ, bay boo tëdd ci sa lal moo ëpp ci yow njariñ. Yaa ngi perdre temps, te temps bi dafa seer, dund gi dafa seer. Noyyi goo noyyi du delsi, geneen ne delsi. Xam ngeen ne gaaw bii ñu dugg, bii ñu passé nii, maase liggéey ci bis bi ba àdduna tukki, gaaw du delsiwaat. Gaaw bii ñëwaat daa tudd gaaw, waaye du bi jàlloon, beneen lay doon. Bii moom saye lum ñu yóbbulut saye, guddi gii noonu, suba noonu, gannaaw suba noonu. Kon nan góorgóorlu ñun ñëpp, kenn ku nekk mu nekk ci suñuy kër, ñu nekk fii, ñu nekk Sénégal, ñu nekk fu mën a doon, na ñuy jëf jëf ju baax, di ko xalaat, di ko wax, te di ko defante, di ko séqante ci suñu biir. Suñ ko defee rek, liñ bëgg lépp dañ ko am. Lii daal ñor na ma ñoraay goo xam ne faaw ma di ko wax. Yéen ñi nga xam ne yéenay boroom kër yi te nekk fi, kenn ku nekk ñi yor ay soxna fii ak i doom, ñenn ñi yoruñu ko fii waaye am na ko ci Sénégal. Ñun ñëpp maase nañ am sasu rëy. Kenn ku nekk na nga xam ne sa soxna ak say doom bu doon téeméeri doom mbaa muy kenn ci yem, ëllëg seeni jëf ci sa loxo lañ ko teg. Bu baaxee, bu dee safaan, lu mën a doon, yow lañ koy lijjantiloo, ndax yow lan leen dénkoon. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te ku ne la ngay sàmm ëllëg, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon. Kenn ku nekk la ngay sàmm dana ne la ana la nga sàmmoon. Te it sa alxuraan wax nañu ne kenn ku nekk ci ñun da nga ñëw teew ci kanam Yàlla, mu laaj la, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Benn par benn la ñuy doon toog ci kanamam, mu ne ñu bi sàngam nga fi ñëw, jox naa la nangam, jaaral naa nangam sa loxo, jaaral naa nangam sa loxo, noo ko def, noo ko def, noo ko def. Say soxna noo leen yore woon, ndax daa nga leen digal ñiy jaamu Yàlla? Nga ne waaw. Ndax yaa ca jiitu woon? Nga ne waaw mbaa déet. Waa gone yi noo leen yore woon? Da nga leen a yaroon ci yarub lislaam? Ndax yaa ngi doon góorgóorlu? Te loolu nag yaa ci war a jiitu, te moo ne jiitu gi dafa des, ndax bari na fii ñoo xam ne xamuñu ci seeni farata dara, dara xamuñu ko ci. Bari na ñoo xam ne boo taxawoon fii yëkkati milliard ne ku mokkal farata julli jël ko, wallahi alazim ñi koy tere dana néew.
Te kenn ku nekk war nga koo xam. Kenn ku nekk war ngaa xam li la sa boroom digal, lan la ca tere ak lan la ci digal. Ñi ngi xàll xàll ñun ñëpp di wax koor, di wax julli, di wax julli leen fi suba léegi, julli leen fi nangam. Bari na fi ñoo xam ne julli suba képp di ñaar rakka, am na loo xam ne bu ca dammoon képp duñ ko defar. Lu ko jar? Bu ndikkee ci liggéey bii ñuy tuddoo liggéey Sëñ Tuubaa bii ñuy tuddoo ñun ñëpp, nañu liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàng xasida, def lépp, am na solo, baax na. Waaye bari na ci ñun ñoo xam ne buñ ñu laajoon li ngeen def, lu ngeen jublu, ñu ne liggéeyal Sëñ Tuubaa. Luy liggéeyal Sëñ Tuubaa duñ ko wax. Liggéeyal Sëñ Tuubaa war na doon loo xam ne ab xol la war a daggi. Suñ ci jógee ayib yu bari war naa dañ ba set wecc tey, des ñaar mbaa ñett, buñ continuer muy dañ ba set wecc. Waaye bu fekkee ñi ngi wéy di tuddoo jaamu Yàlla mbaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, ayib yi gën a bari, waxuñu dëgg. Loolu moom mooy li wér. Julli mii ñuy def am na lu tax ñu di ko def. Ban juddoo ba léegi julli benn julli 15 at, 20 at, 30 at ba 80 at, te amul benn taasir, benn jeexit bu mu def ci yow, lu muy jariñ? Dan ma ko digal ma di ko def, dan laa digal, kun digal ko ne am na lu tax ñu digal la. Am na lii ñu la digal, am na lu mu war di dindi ci yow, di def ci yow. Loolee gis nañ ci yow lu àdduna yàgg-yàgg ngay gën. Bu julli jotee bari na fii sax ñoo xam ne seen liggéey barewu liggéeyukaay yi leen gën a ñor ci seeni julli. En gros lañ koy def, dem liggéey yi ñëw dugg ci seenu kër, yeb Yàlla yeb gu toll ne tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee, lépp ma en gros ko te nekkoon sama yitte bopp, ba noppi jàpp ne moom moo ma fi indi ngir nangam ji. Maa ngi nax sama bopp. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni la wax. Maa uridu minhum min risqin wa maa uridu minhum risqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razaq dul quwwatil matin. Noonu la ko Alxuraan waxe. Bëggalu ma leen dara, li ma ama ëpp li ngeen am, amu leen dara, doyuma leen lu dul ngeen jaamu ma dong. Ñun ñu jël 12 waxtu, 12 waxtu boo ci génnee 8 heure, ñaataa cay des? 4 heures yi cay des. 4 heures yooyu ci ngeen di sangu, togg ci, woote ci téléphone seeni soxna ak seeni doom, wax ci Skype ak yu ngeen xamut, bëgg ca julli tisbaar ak tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Boo dee kuy jéem a baax baaxul sax, nee nga ci ngay dugal Alxuraan ak xasida ak yu ne. Sëñ bi ay caaxaan la. Nan bàyyi suñ pom yi, dund gaa ngi jeex takk. Bisa ngi nii boo xam ne kenn ku nekk da nga ca jaar ci nun. Qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Dee gii ñuy daw ñun ñëpp faw dana dajeek moom. Nan góorgóorluwaat te waajalaat bis bi ci suñ kanam, te góorgóorluwaat leen am lépp ñu delloo ko fan fa mu jóge woon, te bàyyi caaxaan yi. Naxuñu kenn, suñ bopp dong la ñuy nax. Man amila saalihan fa li nafsihi, kenn defalul kenn dara. Fii liggéey bii jërut neexal kenn. Lu ci waay def te Sëñ Tuubaa tax, moo lay fayal boppam, te bu la koy fay du la am yaag diw wala mu juum doon la ko fay far jox ko diw, amut fenn. Yéen ñii di liggéey, kenn ku nekk bu weer dee sa busta paga ba nga am, doo demee sa compte ca nga koy fekk, waaye dun la danoo juum ba nga compte diw. Kenn ku nekk li nga jëf lan lay fay. 8 heures yéen nit ñuy liggéey ñu leen fay 500 euros masalan, yow nga dem liggéey benn heure una hora ba nopp bëgg ñu fay la 500 euros, mënta nekk. 30 mbaa 35 mbaa wee ngay am, yaa xam comme lan nañ koy fayee ñoom. Ku bëgg li ñëpp am da ngay def li ñëpp yi def. Dart darti bay bëgg a dee mooy maye dara, waaye nelaw ak nekk ci sa bopp mayut kenn dara. Nan góorgóorluwaat bu baax te bàyyi caaxaan yi, te yar njaboot gi bu baax, yar njaboot gi bu baax. Nii ñu mel bari na ci loo xam ne rëcc nañu, waaye rëccu woon ko. Ñi fi ni ma waxoon léegi, bari na ñoo xam ne xamuñu ci seen farata dara, waaye rëccu woon ko, ndax ñi ngi yoru njaboot te la leen rëcc ñoom jéemuñu caa dugal njaboot ga. Kon rëccu wun. Koo ne nu ni jullee xamu ko, bu yàqoon noo koy defar xamu ko, nu ni aji xawma ko, asaka woor xawma, lu may def dama koy laaj, te yor naa njaboot ba noppi ne li ma dal damaa naqare su ma doonoon gone, te yoru njaboot te jaarale woo leen foofa, waxoo dëgg. Loolu mooy li wér, loolu moom mooy li wér. Li may wax ñun ñëpp ko moom de, maa nekk ci digg ba ñu ci des ñëpp topp ci, béralu ma ko kenn kenn. Sëriñ Tuubaa doo nga tax ma di ko wax. Yéena ma woo, jël seen alal dagg ci biyee indi ma fii ngir jëmmi Seexul Xadiim. Su ma leen waxee lu wuuteeg la Sëriñ Tuubaa bëgg rek, war naa Sëriñ Tuubaa, te du ma ko def mukk. Jaralu leen ma Sëriñ Tuubaa. Li ma Sëriñ Tuubaa manal mënalu leen ma ko, li ma defal defalu leen ma ko. Kon du ma leen jënde Sëriñ Tuubaa di ko wor, bëgg lu leen neex, wala ñu ne Basiru wax nangam ak nangam. Kenn ci yéen xamul sama dépense kër nu mu toll, te maa ngi koy am te musuma xëy musuma gont. Lii ma leen di wax Sëriñ Tuubaa dong nga tax ma di ko wax, wallaahi alazim karim.
Donc Sëñ Tuubaa képp moo tax ma di ko wax, daray wor bu ci amee Yàlla naa ko wute. Nan góorgóorluwaat, wàcc nañu yoon bu yàgg. Li gën a bon nag mooy wàcc yoon te yëgoo ne wàcc nga yoon. Doo gindi ko mukk, ndax ku la wax ne la wàcc nga yoon wi doo ko faale, da ngay defe ne day wax, waaye nekkuñu ci yoon wi. Li ñuy nelaw, li ñuy taxawaalu, li ñu def ci suñu bopp ëpp na. Nan ko wàññi, nan ko wàññi te góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Dund gaa ngi jeex. Kenn ci ñun ñii ku xool na dana dundaat li mu dundoon, yaakaar naa néew na fi. Ku fi am fanweeri at, boo ci tegaatee fanweeri at sa kattan jeex na takk. 60 at mënatoo dara. Kon jamono yin ko man nii nan ko delloo boroom. Allahu la si xalaqakum min du'fin suma jaala min ba'di du'fin quwwatan suma jaala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Kenn ku nekk dañ laa bind ci ak ñàkk man, dem ba mu yàgg ñu bind li ci ak man, dem ba mu yàgg ñu dindi kattan ga defal la ak doyadi. Sëñ Tuubaa nag waxoon ne bu ngeen bëggee Yàlla kattan gi mu leen jox bu ko jëlaatee tëyal leen boppam, su leen di joxee kattan da ngeen koy delloo. Mooy jamono yii ñu man, kenn ku nekk mën ngaa fanaanee julli, mbaa nga yendoo ko, mbaa ngay dang-dangi guddeeg bëccëg ci lu baax. Li nga mën lépp def ko. Soo demee ba mënatoo, faw Yàlla tàggat ay nit yu la téye, dina defal li nga bëgg lépp te du ko sañ a bañ. Waaye nag koo lànk lii, mag moo gis mu torox di yalwaan ba muy man daal lànkoon la ko Yàlla digaloon. Kon buñ bañee mel noona, nan góorgóorlu jamono yii nuy man leen man lépp nañ ko delloo suñu borom. Buñ ko deful rek danañ am njuumte. Nan góorgóorlu bu baax te fonk tuub, nan fonk tuub. Tuub nag mën naa tënk foofu, day lu am solo. Suñ borom nee na lépp lu ngeen def ak lum rëy rëy, lu metti metti, bu ngeen mënee baal ma dama baal leen. Waaye nag waxuma ngeen dem ba tële loola. Am njaalokat bu dem ba mënatuta njaalo, jigéen dem na ba màggat, soxna yi lànk na, mu ne kon maa ngi tuub. Mbaa amatul lu mu daan fayee, bu daan fay mu ne kon ah kon di tuub naa léegi. Bu dee ku daan naan sàngara mu dem ba amatul njëg, wala mu feebar, docteur yi ne ko boo naanatee benn fépp faatu, mu ne kon tuub naa. Yàlla nee na lànk naa. Wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayyiaati xatta ida xadara ahaduhum almawt qaal inni tubtu laan. Déedéet, du boobu de. Dem ba faatu jot ba lépp teew sa kanam ba nga xam ne caaxaan jeex na, nga ne kon ah naa tuub. Yàlla nee na duma nangu. Kon nan góorgóorlu bu baax te bàyyiwaat xel suñ gannaaw, bàyyiwaat xel suñ kanam, te fonkaat njaboot gi. Li ngeen di daj ci machine yii ngeen yor, ku ko daj ci xam machine yee gën a jafe fuuf. Kenn ku nekk yaa ngee ko machine, ñi fi toog ñëpp ci sa poos mbaa dara xam ca lu ne gàññi, loo xam ne daanaka tubaab ba sa xamu ko ca. Ku ko sonnoon ci xam ci yoon wooy jaar ba am li nga bëgg, da nga ko def, da nga ko am. Li ngeen di daj ci ay esclave la xawma lu mu doon wax ak seeni soxna, la ngeen leen di wax bu ngeen dëkkaloon ci seen nopp ya, saa su ngeen wàccee benn une heure de temps bu ngeen leen di jagleel ci wax, ñu mel na ngeen bëgg. Waa kër gi mënalu ma leen dara, soxna yi mënalu ma leen dara, gis nga ko sëñ bi ñaanal, sëñ bi mënu ci dara. Soxna si bu solee yaa ko jënd, soxna si bu meesoo yaa ko jënd, bu xeesalee yaa ko jënd, yaa ko yilif. Nit ki bu fekkee dafa bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi magam, bàyyi rakkam ngir sa jëmm, te ba noppi nga ne mënuloo ko dara, kon yow yaa tekkiwu dara. Ndey ak bàyyi lu ko gën a for amut. Ki leen bàyyi ngir yow ba noppi nga ne mënuloo ko dara, kon kay ba ko mu ñibbi ci ndeyam ak baayam. Man mënumaa gëm loolu. Ndey ak baay ma baleen, bàyyi samay mag, bàyyi samay rakk ak samay niyaay ak samay lépp, ñu toxu si ñëw fas yéene faatu ci sa kër, te bu ma agsee nga ne mënuloo ma dara, ba noppi ma ko fi toog ma nekk ak yow pour lan? Du ma ko def. Mel leen ni ngeen war a mel, wala nanu mel ni war a mel, te wommat njaboot gi. Gone yu ndaw yii nañ leen di xamal lislaam balaa faat. Mi ngi jàll kat, te ci as ndiir su gàtt duutu leen leen mënal dara. Yéen a ngi ne siiwa 50 euro mbaa 100 yam yi am ak néew ca liggéeyukaay ba di la ko defal. Balaa booba yor leen leen, yar leen leen, ñu xam leen war a xam. Ku ko ci defut yaa ngi nax sa bopp, te bis dana ñëw nga matt sa baaraam wiccax te kenn du ko fekke. Nañ ci góorgóorlu bu baax, yar njaboot gi te jubbanti leen, te ñu jiitu ci nag, ndax nit it nu melut mënu koo melal kenn. Bu fekkee bu ngeen génnee lu leen neex ngeen di mel, télé bi lu leen neex ngeen di xool, rajo yi lu leen neex ngeen di diglu, lu leen neex ngeen di sol, ba noppi bëgg orienté sa doom ak sa soxna ñu mel na gën, munta nekk. Yow yaay mel ni gën.
Ba noppi boo nee soxna si fekk ma ci nii ma mel far force mu fekk la ca, ndax nangul ga nga nangul Yàlla ca la suñu borom di noté ab xolam ba mu nangul la. Waaye lankal nga ki nga war a defal ba noppi bëgg ki la war a defal nangul la, munta nekk. Nan góorgóorluwaat bu baax. Kàddu yii amoon naa yéenay wax ko tam ñor ma lool. Jàpp naa ne buñ ci saxee liñ bëgg lépp danañ ko am. Li nga xam ne nag suñ kàttan àggu ca, munuñ ci dara, bu boobaa suñ borom dimbali ñu mu mottalil ñu lii nga xam ne moo ñu leen jot a def ci góorgóorlu, lee mottalil ñu ko. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan ñu bokk gudd fan ñun ñëpp, dajeeg tawfeexi Sëñ Tuubaa faw tey ak ëllëg. Maa ngi feddliwaat bu baax sama jàppanteeg yéen te Sëñ Tuubaa dongu tax bu baax a baax a baax. Buñ leen gisee ak buñ leen gisul lépp, ñoo ngi feddliwaat suñu jàppanteeg yéen bu baax, tey ñaan jàppante gi wéy ba ca kanam Sëriñ Tuubaa ëllëg yow xiyam dara bañ cee sikk. Sëñ Tuubaa sàmmal ma leen ñëpp nag laa wax, ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi am ak safoo ci nun lu néew néew te Sëñ Tuubaa dongu tax, ndax xam ne ne Sëñ Tuubaa dongu tax, wala xasida yii noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa féetal ñu la fépp. Barke Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké, Yàlla na aaju yëpp faju, aaju ju fu waaye indi lum rëy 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 rëy, Yàllaa koy faj képp, na ko faj ci barke xasida yi Sëriñ Tuubaa yii. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu.